Ñu gisoon nag temps yi passé, yàggul dara, je pense que ni bu Baye Fall defee woon sortie, nga génnoon nga def benn audio wax si lu am solo. Tey jii ñu ñëwaat fi nga xamante ne mooy kii, balaa tout dañ lay bàyyi nga présenté wu pare.
Waaw, maa ngi sant waa adduna, di sant waa diaspora, di sant kilifa yi diine, kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn, samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Mamor Mbacke bu baax a baax, di sant ñëpp adduna, bàyyiwuma kenn, fan si yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñi may bëggee maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Balla, ñu ñëw audio boobu noonu nga defoon pour Baye Fall, la moo taxoon nga def ko? Da nga xam Baye Fall wala?
Non, xamuñu Baye Fall sax. Mais ñun ay Baye Fall lañ.
D'accord.
Te ñun lu yëngu si Baye Fall rek il faut que ñu wax si, ndax ñun ay Baye Fall lañ. Maam Serap Fall bañ boo waxee Maam Serap Fall rek dafa jeexali wax. Kon képp koo dund dund Baye Fall, ñun dañuy wax si yow, ndax ñun ay Baye Fall lañ, ay góor yàlla lañ. Góor yàlla moo mën a wax si waxi góor yàlla. Bu nekkoon ay yeneen wax duñ si wax, bu nekkoon ay yeneen wax ñun duñ si wax. Farataaluñu. Mais Baye Fall amul, warul sax am mën a am droit génn di toog si plateau naan samay bët nii ak naa ñu koy seetaan. Tey ñoom ñooñu noonu, ñoom tey seen groupe wiiri wiiri boobu lu muy jëriñ tey, ñaata lañ siy lekk ñoom? Tey aussi ñoom saa neex mënoon nañ see génnee Baye Fall avant Baye Fall di dem si média di wax, wala Baye Fall di génn di wax si fenn. Ñoom la ñuy jëriñ. Adduna amatul jàppalante, il faut nga dem ba dee ñu indi la nag bu rëy yàlla la ñu ne woo yaay lii moo fi amoon. Nañ bàyyi li ñuy def, bàyyi seen caaxaan yi ñuy def si dëkk bi, caaxaan yi amul benn njëriñ. Baye Fall nañ ko dimbali, Baye Fall góor yàlla la. Saa neex jàppale leen Baye Fall. Man Guèye laa sant sax, nga sant Guèye. Isa may déglu ay ñoom alaaji, ay ñoom soso, li ngeen di def xanju googu moo jeex Sénégal, xanjul amatul fenn. Seen wiiri wiiri boobu dafa ndaari nag, dafa dañ ndaari. Xam nga dafa dañ ndaari. Baye Fall mii nii boo leen ko jàppalewul, barke Seexul Xadim du baax si yéen, ndax da ngeen a war a jàppale Baye Fall, ndax yéen a lor Baye Fall. Baye Fall tey ni mu dem ba mel nii yéen la. Nañu dimbalante te yàlla ji tax. Adduna dafa jeex ba pare, dara desitu fi. Nañ defante lu baax te yàlla ji tax. Man maa ngi nii, même suñ kër sax dafa taa, xoolal fi ma dama fay dem nii après wan la ko, mais du ma wax. Mais nañ dimbalante te yàlla ji tax. Baye Fall nañ ko dimbali, Baye Fall ni bëri mel noonu nañ ko dimbali, gaaw kaa saafara comme li ñuy laaj, nañ ko dimbali. Saa neex maa ngi woo ko, alaaji maa ngi woo ko, Suso maa ngi woo ko, Sumbulu maa ngi woo ko. La ngeen di xaañu si plateau yi di toog di wax di dajale, du ma manqué benn respect, ndax nit ñi xamee ñu ma ay saaga, nit ñi xamee ñu ma ay li nga xamee ne waxi ñàkk fayda. Man nit ñi waxi am fula lañ ma xamee, ba fu ma génn ñu jox ma cër. Di leen wax nag man ne lii may liggéey nii si laay liggéey, xaw ma nag dama si torox, xaw ma du ma si torox, aw ma si dara, mais nañ ma bàyyi may ma jàmm. Man Balla biir yëmbal gii ma dëkk, nañ ma may jàmm. Man aw ma dara, lekku ma si dara, barki sëñ Bamba, yëmbal lekk ma ñor, yëmbal lekk rek rek moo ma ñor, te leneen ñoruma. Nañ ñu dimbali te yàlla ji tax, nañ ñu dimbali te yàlla ji tax, man looloo ma ñor. Wasalaam. Te nañ dimbali Baye Fall aussi, di ko lancé waa diaspora, di ko wax ñëpp.
Bi nga déggee woon Baye Fall génn, nga seetaan émission bi, mu nekk émission boo xamante émission bu émouvant la, naka la la def jour boobu?
Non, jour boobu noonu bañ ma waxee defal defal fenn fu dul yëmbal, nañ ñu respecté, jox ñu gëdd ba fu ñu mën a génn ñu tàllal drapeau yëmbal ba sa kaw, ñu ne waa yëmbal yaa ngee. Yëmbal lañ am de, amuñu fenn fu dul yëmbal. Yëmbal la genre voix la ñuy dund, dunduñu loolu leneen lu dul loolu. Aussi nañ dimbali Baye Fall, dimbali ñun ñii tamit toog, ñun tamit dañuy wax suñu bopp, nañu dimbali, ndax dañoo yàgg ci média yi di wax ba léegi amaguñu si njëriñ, gisaguñu suñu njëriñ. Waa yëmbali nañu jàppale. Tey bu nekkoon Medina la jàppale nañu, bu nekkoon feneen la jàppale nañu, mais ndamawuñu foofu.
Ci la la paralysé, kañ la paralysé? Ku nekk wax na ci, mais artistes yi maanaam ñoom ñoo jàppale tuuti kenn ku nekk bopp sa bopp ngay dundee. Te tollatuñu foofu noonu. Ku ciy xalaat yàlla rek, wallaahi di nga jàppale doomu aadama yi, di nga jàppale sa bopp. Li Balla wax rek moom moo fi nekk, mooy yow ministère bi mënoo dee ba yóbbaale alal bi, artiste bi mënul dee ba yóbbaale alal bi. Kon leen rek moo ñu war, suñu borom may ñu daf ñëw dénk, te bés dina jot dina dénkaat keneen ak keneen ak keneen, waaye si ni mu la ko dénkee na rafet.
En tant que artiste, tey jii nga dégg gis Baye Fall génn def benn sortie ngir gars yi pour faj ko ak yooyu noonu. Ba nga gisee vidéo boobu, naka nga def ak lan nga yëg en tant que artiste?
Ñeewantal, ndax dama di artiste, xam naa li ci nekk, xam naa milieu bi tamit ni mu. Waaw, man daal loolu laay wax, nañuy ragal Yàlla te xam ni axlu zamaan lañ nekk.
Nga génn nga gis Baye Fall def sortie, wax loo xamante ni moom moo ko metti aussi, ba wax ba révélé loo xamante ni kii, nga gis lendemain bi rek nga gisaat Sanekh génn. Moom tamit mu mel ni kuy tontante.
Gis nga.
Waaw, tey jii boo doon lan, naka nga gisee loolu yow?
Maanaam tontante boobu moom moo warul. Moom moo warul sax ki ñu naan Saneex. Seexu Gay. Tontonte boobu moo warul ci moom. Artiste la, maanaam artiste mooy aar ki nekk ci tiis. Waa léegi yow boo nekkee ci tiis, ana kan mooy aarati ki nekk ci tiis?
D'accord.
Baatub artiste loolu la. Nit ñi nag comprendre luñu, mais ñi lay seetaan ñoom ñooy ay artiste, ndax ñoom la ñuy aar, ñoom ñoo nekk ci tiis. Te am na benn mag boo xam ne daan na ñëw suñu saal jamono ji may nekk gëm sa bopp. Mu ne théâtre alxuraan la, mi ngi si téere. Mu ne nday seex la, njaaxaanaay lay tëddee. Mu ne dëgg la du dee, kàddu mag la du fanaan àll day guddee.
D'accord.
Mag boobu moo ko waxoon, imaam la sax la recette biir kër ñam mama Daba. Xam naa ne dina ko seetaan ci kàttanu Yàlla, waaw.
Kon tey boo doon conseil, lan ngay conseil ak aussi tamit lan ngay wax autorité yi pour ñu jàppale ko, moom mooy Baye Fall?
Man de bu doon man la, fekk man maa nekkoon ki am ak xel mi nekk ci man, dama koy jàppale ba mu tane. Xam la laa waxoon, nañ ko yóbbu Mauritanie, ndax man mii sama maam ak xan bët yi neexul woon. Mais biñ ko yóbbee Mauritanie bi muy ñëw, moom moo doon lim par gooto gooto, moo doon lim par benn benn. Lii léegi rek laa ko doon wax sànq suñu kër. Ma ne wallaahi Baye Fall su ma yoroon numéro ma yor xaalis, dama koy yóbbu Mauritanie mu fajoo ji foofu. Su neexee mu jaar ci man, ma am si ñu ma ko booleel, mu dem ba fa muy fajoo. Du ko fa def un mois wala bu ko fa defee fa la yem.
D'accord.
Bu fekkee laala gu ñu bët yi nag moo tax may wax. Waaw, bëggoon naa lii nag bu baax a baax. Yàlla moom moo dogal ma fekkee lii, maa ngi woon ci biir di jàppale maçon bi ndeysaan, ndax fi laa doon indi añ sama dëju yaay, fi laa doon indi añ, fi laa doon indi lépp. Dama dégg Balla di wax rek ma yor na muy moom, ma ne naa génn.
D'accord.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu Balla nag. Waaw, mooy li may wax rek ndeysaan, ku ñàkk kiñaan la, wallahi azim. Du cadre lu mu toog moo tax ma koy wax. Gis nga lii muy def nii liggéey la. Man mii di comédien bi aw ma ko. Ay suma ko amoon dinaa liggéey ba dee. Waaw, ndax xam naa li ci nekk. Kon Balla, maa ngi lay wax rek nga góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ci audiovisuel bii nii. Lépp dina baax. Nañu jàpp rek te wa bàyyi tey.